Du parti, ce n'est pas un parti.
Abou.
Kooku, ça n'a pas de sens, te ba pare il perd du terrain.
D'accord. Le grand oral démb de Macky Sall, ban jàngat nga ci am démb nag? Président janoo na ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo composé àdduna bi yëpp, waxtaan ak ñoom, décliné tamit li nga xamante ni moom moo di politique bi mu bëgg am ngir mun a doxal bu baax a baax li nga xamante ni buñ ko joxee en tout cas secrétariat général bu ONU, li mu ko nar a tëralee. Rappelé na tamit li nga xamante ni moom moo di parcours am. Rappelé na ni moom dafa jóge ci suuf yéeg ba ci kaw. Rappelé na fi mu jaar yëpp, diggante ministre ba jàpp présidence Assemblée nationale, ba ni mu jiitee réew Sénégal pendant 12 ans. Rappelé na tamit nekkoon na li nga xamante ni moo di Union africaine. Rappelé na tamit li nga xamante ni dox na ko ci ay jéego ngir gën a mun a jubóole li nga xamante ni moom moo di africain. Mais également rappelé na bëgg-bëggam ngir lépp luñ ci def rek, ku ci nekk mun cee séntu sa bopp à 100 % ci nu mu gën a yaatoo. Lu ni mel yëpp, président xamle na ko ni ki démb. Mais également nee na bés buñ ko falee, dina liggéey ak ñëpp, dina liggéey tamit ak état membre yi pour mun a redonner vie ci li nga xamante ni moom moo di objectif bi ñu bokk xam tax te boobu la objectif lépp, charte bi régir li nga xamante ni moom moo di ONU, moom moo ko tëral. Nee na aussi tamit ci 12 ans yi, ci fàttali ba tey, nee na moom fal na ci ab soxna. Nee na daanaka moom bu nekkee sax li nga xamante ni moom moo di SG bi, li muy njëkk def moo di jël ab soxna toftal ko ci ginnaawam, te soxna so dina jóge ci nord bi, comme pour wane ni moom ku gëm place su jigéen la ci li nga xamante ni moom moo di instance de décision yi. Nee na lu ni mel tax na tamit mu fàttali bi mu ko falee ci 12 ans yi mu nekk fii ci réewum Sénégal, fal na ay femmes yoo xamante ni def na ne ay gouverneurs de région nga xamante ni elles sont au nombre de trois. Nee na aussi tamit moo njëkk fal ab jigéen chef de la police nationale. Nee na aussi tamit voté na ab loi bi nga xamante ni permettre na sénégalaise mun a jox nationalité li nga xamante ni moom moo di doomam. Loolu yëpp le président Macky Sall démb rappelé na ko. Nee na aussi tamit: si j'ai l'honneur de servir comme secrétaire général, ma priorité sera de restaurer la confiance, apaiser les tensions et renforcer l'action collective. Je serai un secrétaire général impartial qui rassemble et bâtit des ponts entre les nations, les cultures et les civilisations. J'engagerai une diplomatie préventive plus active, fondée sur l'alerte précoce, la médiation et la coopération entre les nations. Loolu mel yëpp démb président waxal na ko. Ñenn ñi ne xëy ni président tey ci quatre candidats yëpp daanaka moom moo ci gën a tontu démb ci laaj yi ulama.
Xam nga man lu ma neex ci yow. Keroog da nga invité Madana Kane, nekk économiste. Ma defee ne génne woo ci école yi FASEG nga génne. Jël économie bi ba ma bëgg. Léegi nii nga jëm ci état Nations Unies, dugg diplomatie. Dem ak élégance di lire. di rouler.
Man mi maa ko def, maa ko def.
Man damaa jommi.
Ma jàng nag.
Fi nga mën a xam nga Karim dafa am site bu tudd Karim dafa am benn site YouTube tudd Fëlee fu ne.
Waaw.
Léegi fëlee fu ne bi nga fële fii nii moo ma jaaxal, mooy ma ne Penda kon suivre nga démb.
Waay.
Démb suivre nga président.
Waaw, suivre naa avec beaucoup d'intérêt.
Suivre nga ko beaucoup d'intérêt parce que ni nga ko résumé ak li nga wax. Te aussi tamit démb sénégalais yëpp. Démb sénégalais yëpp dafa meloon ni coupe du monde. Dafa meloon ni Dafa meloon ni Non, démb xam nga lu tax lu neex mooy démb pourquoi tous les sénégalais bég, ñëpp def direct, médias yi, presse bi, peuple bi, koy dox ci mbedd bi mu ngi seetaan.
Mais ak aisance. doon tontoo ci laaj.
TikTok yi, statut yi, mu mel ni Sénégal moo dem di football yi. Coupe du monde. Ñëpp fàtte coloration.
Dëgg la.
Fépp la fête partout. Ñëpp génn, mu mel ni ndam ci ñoom. Penda, lii Youssou Ndour li mu mës a way dëgg la, lu mu mës a way mu neex dëgg la. Mais li mu mës a way yëpp ci Macky Sall bi la misaaloo. Xam nga Youssou Ndour, en 98 Sénégal demul coupe du monde, Youssou Ndour qualifié ñu coupe du monde, dem ibbi, war a ibbi France coupe du monde bi. Taxaw ci digg penc mi, jël drapeau Sénégal ne c'est la cour des grands. At bi ci topp loolu motiver gaynde yi ak lions yi ñu dem 2002. Youssou Ndour dem 2002, mu génnee woy bu cartonné ne fi su fi yemoon sax mu neex. Tey meilleur titre journal mooy critique yéen kaay, su fi yemoon sax mu neex. C'est la cour des grands. Penda, démb Macky Sall li mu wane démb mooy dafa dugal Sénégal dans la cour des grands.
Wallahi.
Démb àdduna yépp dégg Pape Hamidou Anne mu ne on écoute le Sénégal fii ba Albanie. Fii ba
Amadou Anne lancé na ay pic de, nee na français bu neexee ni tam mu Nee na français bu neex ne gëj na ko.
fii français bu ne Xam nga sax ñoom ils sont partisans, mën nañ tagg wax Macky parce que dañu am parti mu sagal leen. Mais ñun Sénégalais, ñun les citoyens, fii ba Sénégal, Océanie, partout nga taal réseau bi, taal télé yi, chaîne internationale yëpp, fi Macky Sall doon wax, Sénégal lañ bind.
Ndamu Afrique la, du ndamu Sénégal.
Pend africain yëpp taxaw di ko teeru. Muy Union africaine, une partie, la majorité. Deuxièmement, muy cour des grands boobu, ñi fa toog ñëpp, Macky Sall taxaw, ñu di ko déglu, di def ak moom audition. Bi Macky Sall paree di def audition, jël micro, mooy li Amadou Hamidou Anne wax. Ma gis même ñi farul ak moom ne il maîtrise son sujet.
Ba pare mu dosé leen, fàttali leen jaar-jaaram, pare ni leen dafa am expérience. Comme pour leur dire que ni profil bi matee naa ko.
Mais meilleur dañ Parce que profil bi, xam nga, benn jour Badara Gadiaga daf ko mës a wax ne Macky Sall profilam dañ ko war a sax jàngal xale yi.
Dëgg la.
Fi mu jógee Fatick, ñu ne la suñ la expliqué yaayam jaay ay lam pour rien que pour ñu am ci lu ñu nekk, mu jóge Fatick, yaroo ci kër goo xam ni moom du woon borom kër gi, ñu dugg fa pour wan xale yi ni mën nga nekk ci condition yooyu, xëy dem Nations Unies. Ñu war a jàngale parcours boobu, war a jàngale jomu Macky Sall, war a jàngale par te génnul fii, muy produit local, génnul ci suñu école yi IST fii, génnul ci te li mu doon yëpp fii biir Sénégal la ko amee tey. War a dem fële ci àdduna bi, ñëpp di ko déglu, mu toog cour des grands, addu discours bi. Mu defee discours am ba pare, standing ovation bi am ci àdduna bi, intellectuel mënu ko jëm. Àdduna yëpp di ko poser question, mu répondre loo xam ne kenn mënu ko cee jëm.
Africain tamit ñëwoon mobiliser wu.
Africain ba pare loolu loolu nag moo tax moo tax moo tax pour l'instant nii Man j'attends pas les résultats.
Taxaw foofu ci buntu mu soutenir mu génn après ça.
Bu fi yemoon sax mu neex.
Moo tax am na ñu ne gagné na ba noppi parce que déjà La nekkoon challenge ba ca njëlbéen ba La nekkoon challenge ba ca njëlbéen ba moo doon déjà mu bokk.
Gagné na ba noppi. Bu fi yemoon sax mu neex.
Am na ñu doon wax ni du bokk sax.
Non, Mais xam moom laa wax, ma ne la Mais Penda, li nga wax li moo tax ma ne la bu fi yemoon sax mu neex, parce que xam nga Macky bu jàllul, bu ñëwul fii rek ñëwaat Sénégal, jël Sénégal.
Finalement jot na bokk.
C'est 2026 ou 2029, parce que parcours boobu ki ko wax def ko, bu demee fee, bu ko jëriñul àdduna bi, dellu siwaat ci réewam jëriñ leen ko. Tey jii nii loolu moo feeñ, mu wax avec discours bu responsable. Gis nga li nga liir mooy consensus, dialogue, parce que loolu la ñu yare. Culture Sénégal la Macky jaay démb.
Ba pare tam
Parce que Senghor, non, Senghor a porté woon Palestine.
Ci kàddoom bu nekk da leen di rappeler fi mu jógee, fier de ses
De ses origines sénégalais, africaines.
Parce que bi muy wax, bi ñu ko laajee
Xeebul benn état. Ba pare jox cër, wax la leen lépp lu ma nar a def, dama koy defandoog.
Parce que même bi ñu ko laajee question ni boo faloo ci ban conflit ngay njëkk sëgg, dafa ni naam tey ji conflit diggante Iran ak États-Unis mu ngi fi, waaye tamit tey jii buñ ko faloon ci conflit yi muy taxaw tamit dina ci bokk conflit bu Soudan, parce que nee na moom Afrique la jóge. Lu ni mel tamit fàttali ni ko.
Mais xam nga moom dama ne la balaa muy xam nga ki jël Union africaine yóbbu ko G8, ki jël Union africaine xeex ba ñu pour que ñu mën a am siège fële, ki jël turu Union africaine, xaw ma ban kuréel gi ñu ko mujjee jox, mu dem plaider pour dette bi, dette africaine bi pour ñu wàccee ko wala niñ leen di lebalee ñu yokk durée bi, kaas ba droit de tirage yi di mën di dellu siwaat, ki wax ci casque bleu nu ñu war a waxtaanee ba mën a jël maintien de paix, mission maintien paix yi Afrique, dëkk yi nga xam ne ni même yi nga xam ne ni AES la d'accord ñoom daf leen tenir en compte. Ba pare xam nga lu wax mooy Senghor. Macky Sall hier était Senghor. Parce que Senghor moo demoon droit à Palestine. Presque si ñun la ñu ko joxoon ca jamono boobu. Te Senghor ku ne xam na ko. Mais xeexu musulman Palestine yi, Senghor da ko porté. Abdou Diouf Mandela. Abdoulaye Wade indi NEPAD, indi Oméga, indi lu nekk ci àdduna, wër àdduna dem fépp. Abdoulaye Wade régler problème yu bari, ñu woo ko fu ne ci àdduna bi. Waa léegi après successeur am Macky Sall ñëw démb taxaw foofu ci tribune, président Union africaine, dem G8, dem sommet 4P, environnement, règlement climatique, nangam nangam. Parce que démb Macky Sall était le Sénégal. Dafa résumé suñu quatre présidents yi. Moom la delloo si waat, mooy suñu diplomatie. Gis nga ni mu chuté, parce que ki yoroon affaire étrangère moo ne woon du sax jàll ci candidature, te nee na Nations Unies la doon liggéey. Ki yoroon suñu diplomatie Sénégal, kan moo ñu seet si?
Sommet yi fi am, kan moo ñëw? Défilé yi, kan nga gis? Visite yi, kan nga gis? Tey Macky Sall démb mu yéegalaat état bi, amuñu fayam république bii. Mais démb seetlul, démb Penda, démb question yi ñëw yëpp ci audition bi ak ñi jël parole ñëpp ci audition bi, est-ce que am na ku ko ci laaj lu tax Sénégal porté wu la? Question bu déggoo ko fenn. Turu Sénégal sax jubu fa. Kon ñi jàppoon ni buñ ne Sénégal ñun duñ ko porté, ak ñi jàppoon ni bu ñu ñëwee foofu ñu waa monde bi dañ fay daje di lijjanti ndax Sénégal wala, parce que nee naa la Macky moo bëggoon sauver république bi, moo bëggoon dimbali république bi, moo tax mu bind leen ne leen su ma sañoon mu jóge ci yéen ndax mu rafet, pour que ñu am ngeen am woy foofu démb. Mais démb gisoo kenn ku tudd, kenn moo fa posé question Sénégal. Même 40 sociétés civiles yi mu doon recevoir ci la veille audition boobu, est-ce que dégg nga fa ku ko posé lu tax Sénégal porté wu la? Parce que dafa dépassé frontière.
Ay foofu tamit soulevé waat dafa question amnistie bi pour ñu leeral.
Waaw, mais déggu li ma la dama ne loolu, xam nga loolu courage la. Xam nga loolu question boobu li tax, parce que dañ ko posé, xam nga mënoon na daw question bi. Mais ki ko dañ ko posé, il a répondu à une question, deful kii de attaque. Xam nga gars yi def nañ provocation, c'est parce que dafa wane ni moom ceddo béju gànna la, guerrier la, dawul question, dawul, parce que loolu ci deret la, ci juddu la.
Delluwaatal li nga wax ni daf ma neex, nga ni ceddo.
Béju gànna la. Ñoom xam xare la ñu xam.
Dëgg la.
Déggoo li ma la wax, ñoom xare la ñu xam. Ñoom même tëddee ci lal di nelaw sax ñu ngi gàddu seen fetal. Xare la ñu xam, kenn du leen songu. Te kuñ songu daan ko. Donc loolu la. Mais kooku ku ko topp, xam nga boo ko toppee, Macky Sall day xeeb parfois noonu li ko sëñ Mbaye Mansour waxoon.
Te démb laaj yëpp.
Xam nga def nañ mobilisation la veille.
3 minutes rek la amoon démb ci laaj bu nekk pour.
Mais def nañ mobilisation la veille, songu ko, jël benn vélo ko, waa ji saxaw saaga ko, Macky Sall gàddu nangam affaire yeeg yooyu. Gis nga ñu def ko trophée de guerre. Mais gis nga bi Macky Sall yegsee, question abro kii bi yegsi, mais pourtant Macky Sall pourtant moo gore, moo ko Aïssata Tall Sall. Yow yaa sauvé, yow yaa xam li ñu def, yaa xam bêtises yu ñu def, yaa leen libéré, yaa leen jox ñu dem campagne, yaa leen jox le loolu yëpp, xam nga ko, mais waxoo ci dara. Yooyu yëpp duggoo ci. Li nga wax rek mooy dama bëggoon pacifier, dama bëggoon mu am pardon, ma indi. Mais comme toll na leen fii, abrogé leen loi bi. Comme toll na leen fii, abrogé leen. Kooku dawul, ceddo bi jógal naa la.
Mais Moustapha Diop nee na Macky xaw ma lan. Loolu xaw ma lan.
Gis nga question boobu waratuñ ko sax poser Macky au Sénégal. Xam nga lu tax? La question boobu ça revient, repose sur tey Fou Malade loolu la répondre ba seen paa bu tojotoo bu perte bi nga xam ne ni budul woon Sénégal 7 TV du am li muy am ci pouvoir bi.
Kan la ku tojotoo foofu?
Serigne Saliou di seen paa bu perte bu tojotoo boobu nga xam ne kenn du ko gis ci jàkk, kenn du ko gis ci juma, kenn du ko gis ci lenn, mooy toog ñu yónni ko, mag mu ñu yónni muy xasaate, mag mu ñu yónni muy weddi fen, mag mu ñu yóbbu magum yoor yoor, magum yoor yoor kenn bëgg ko. Heure bi mu ngi waroon teg ci école yi, joxe cours wala di jàngale, nekk ci micro yi par 2 heures de temps, sonn. Saa yu téye titre mooy njëkk a génte, li muy génnee du baax, kenn du jënd yoor yoor. Ndax yoor yoor buy génn fajar.
Pourtant yor yor.
Dama ne yoor yoor bu génnee fajar rek, xamal ni waxul dëgg, ndax yoor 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 dëgg mooy Sen TV. Moo tax bu waa Sen TV sauver Sénégal ba mu nee yoor yoor, waa Sen TV bañ ko balee ne ko us.
Waa génnal foofu.
Dañ ko bale ne ko us. Biñ ko nee us, barke Bugaan bi mu jeexalee ci barke mu ñu ne ko door, mu créé yoor yoor, waa Sen TV ne kenn du yàq yoor yoor.
D'accord, léegi génnal.
Teg ko fa nga ñëw toog. Xam nga lu may bañ?
Ab xam nga man lay bañ tamit.
Non, xam nga lu may bañ?
C'est-à-dire man tamit tout le temps du ma rafetlu maanaam ay chroniqueurs yu bokk benn kër.
Non, ñu man Doole.
après voilà ñuy Waa d'accord, ak noo mën a tuddee sa bopp.
Bu doon kër la ñu bokk.
Waaw, mais je veux dire.
Dama ne bu doon penn, bu doon kër la ñu bokk. Sénégal 7, Serigne Saliou dañ ko dàq ci télé yëpp ba mu ne woon.
Mais ne serait-ce que pour l'image de la chaîne, génnal foofu.
Non, chaîne bi dañ ko attaqué. Xam nga lu tax chaîne bi dañ ko attaqué, xañ ko fonds développement, te chaîne bi def investissement yoo xam ni moom mi am aide, moom mi ko am grâce si barke chaîne bi la ko amee, parce que fii la amee visibilité, parce que kenn jëndul lële.
D'accord.
Xam nga tey bu dee xeex dëgg la, sëñ Saliou bu doon gor la wala leneen.
Mais man maa bëgg nga génn foofu.
Non, bu doon loolu la, Sen TV li dal Sénégal 7 moo waroon porter kan, parce que Sénégal 7 aptitude li mu am yëpp pour war a mën a nekk war a nekk média industrie boo xam ne mu ngi créer lu nekk, di defar lu ne. Ñu xañ ko lii arbitrairement, d'une manière injuste. Ba pare bu pare Pam Ngañ mooy ndaanaan, ibbilaat ko buntu këram, sentirul sax ni ki ma fi teg mu ngi si yéen lay arrangé, yéen lay propagande, lijjantiwu ko sax.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw, léegi kooku bu mënee taxaw fii di wax attaqué Fou Malade, waaw léegi Fou Malade amul droit jàkkaar nangul Macky Sall, moom mu nangul Ousmane Sonko ba nekk seen géwélu juddu. Mais pourquoi Fou Malade nangulu ko, moom mu nekk paa bu tojotoo di siire ay botu xale? Mais lu tax mënu ko nangul kële?
Waaw, d'accord, léegi génnal foofu rapidement, ñu nga yeggali fi nga nekkoon, am na solo.
Bul daw foofu.
Non, mais bàyyi tooñ tamit, da nga mun tooñ Abou.
Waaw, léegi nag foofu.
Bàyyi Fou Malade tontul boppam.
Non, xam nga lu tax? Parce que xam nga sur l'abrogation de la loi d'amnistie boobu, du Macky Sall lañ ko war a poser, du Aïssata Tall Sall lañ ko war a poser.
Thierno Alassane Sall moo demandé abrogation. Pastef n'a même pas demandé. Si Thierno Alassane Sall moo tax ma ne la bu ñuy wax naan opposition, ay chef de l'opposition, seeti leen Thierno Sall wala Barthélémy Dias.
D'accord, mais ndax pour
Mais boobu question waratuñ ko poser Macky. Gis nga loolu, waa Pastef waratuñ ci wax.
Mais pour tëj parti boobu, ndax tey jii jàpp nga ni Macky Sall, waaw, war na war a mun a en tout cas être le prochain secrétaire général de
Non, xam nga, man loolu su amee surprise lay doon ci man, parce que problème mu candidature bi, ça ne dépend pas ci cri mbedd, ci ni ñu koy tànnee. Choix yi, ñii ñu ngi naan choix wu Amérique du Sud la, ñii ñu ngi naan conflit entre États-Unis, ndax kii xaritam la kële xarit, parce que choix yi dafa demee côté boobu. Bi ci topp mooy su ni Nigéria waxee ni choix bi bu tourné Afrique dafa war a dellu si waat Amérique du Sud. Beneen bi, jigéen ñi musul diriger Nations Unies, profilu jigéen ñi, parce que boo gisee Macky sax, li nga wax moom, question jigéen ñi mu gën ci appuyer, c'est parce que dafa am ñoo xam ne ni benn moment dañu pour sur l'histoire jigéen jiiteegul Nations Unies.
Ah waaye tey tamit de Sénégal fii tamit dafa mel ni président Diomaye tamit topp na ci tànku président Macky Sall, parce que tey tabb nañu ab jigéen mun tudd Mame Fama Ndiaye, moom mooy njiital DIC jamono jile.
Non, mais Xam nga loolu gis nga man sax man dama musul d'accord pourquoi bu ñu nommé jigéen, nit ñi di en matière de compétence amul sexe.
Ñu ne après plus de 50 ans. Mu ngi nii, changement inédit à la tête de la DIC. Le commissaire Mame Fama Ndiaye prend les commandes de l'unité la plus sensible de la police nationale.
Xam nga lu Xam nga lu tax mu dut yëpp am ci di dut mooy ni ñu jëlee woon ki nekkoon DIC ci joowal Madiambal bi. Dañu war a bàyyi, gis nga université, waa université ñooy falal seen bopp seen recteur par élection. Police bi, armée, président général rek la mën a nommer, mais pour nga doon colonel, officier, lieutenant, loolu école la, cours la, jàng la ba fa nga ba nga yegg foofu.
Mais je veux dire, xam nga président.
Mais police bu ñu focaliser, xam nga lu tax loolu.
Xam nga président dafa bàkku, président Macky Sall dafa bàkku ni.
Mais parce que
dafa bàkku ni moom dafa gëdd, dafa tàmm ne baaxoo na kii di ñoŋal jigéen, bàkku tamit ni moom moo fi njëkk fal yenn ci ay soxna. Tànk yooyu tey jii moom le président Diomaye tey mu def ko à travers nomination bi.
Xam nga moo tax ma ne la jigéen ñi seen wàllu bopp dañ leen koy tuufee bët. Gouvernement bi, ñaata jigéen ñoo ci nekk? Pourtant parité, jigéen ñi dañ ko xeex, ñoom Maïmouna Kane xeex ko ba am ko. Xam nga am na ay acquis yu ñu am. Penda dafa amoon fii ay Maïmouna Kane, Caroline Faye, ay Madeleine Devez, am ñoom Khady Gueye Koti Koti, am Tamaro Touré. Dafa am ay jigéen. Claude Absa Diallo mooy première femme ambassade bu génn ENA, jigéen diplomate. Commissaire jigéen yii nii, Maïmouna Kane moo ko fi indi. Bu ñu wax ñii ak ñee, Maïmouna Kane moo dem ñaan médiation, wax leen ni jigéen ñi il faut que ngeen le secrétaire mi kii ba ñu dem ba nekk ay commissaire ba. C'est Maïmouna Kane, première femme ministre yi, parmi les premières femmes de la condition féminine. Moom moo dem te da ko doon ñaan, dem di leen négocier ak ñoom, parce que dañ doon wax sax ci yu bari, ambassadeurs yi bu ñu la nommé sa jabar amoo droit takk extérieur yëpp, mu ñaan ko, négocier ko. Kooku Maïmouna Kane la ñuy rendre hommage. Macky Sall nag, le fait que moom ay candidat yi jigéen, nit ñi bëgg a privilégier affaire u jigéen ak pour ñee bu ñu ñëwee jigéen ñi dañuy am. Man pour man gëmuma loolu. Penda, compétence amul sexe. École, classe yi ma daan nekk man, classe yi ma doon nekk, jigéen Bousso Sila moo doon jël P collège, jigéen la woon. Jigéen, classe yi ma jaar yëpp, jigéen mooy jël P.
Yàlla daan jël.
Man moyen laa woon, élève moyen passable.
Naare nga doon jël yaa.